Xool yenent Yàlla Nox, wax naa leen ko ci gàmmu yi dul jeex, ma ni leen li ko dal bu daloon nit fii ci réew mi, kon dañuy def cinéma sax di la jouer di ree. Waaw, 950 ans, alfa sanatin ila xamsin, 950 ans, alfa sanatin ila xamsin, nga woote ko guddi, te moom dafa daan woote guddi, woote bëccëg. Xam nga am na ñoo xam bu nu waaraatee guddi, bëccëg dañuy nelaw. Nox dafa daan waaraate guddi, waaraate bëccëg. Ñu dem dem dem, lu ne xew fa. Danoo mujjoon jël cravache di ko dóor, di ko dóor ba mu xam. Am na bis dañu ko dóor ba mu xam ci naaj. Yàlla yabal benn picc, picc bi jóge asamaan ñëw taxaw di ko upp, di ko upp ba mu jóg. Xam nga lu ca peuple ba teg ni lee ak mën jabar, xoola picc bi di ko upp rek, taxul nu gëm. Ba mu demee ba ñu xam ni ñàkk nañu pexe, taw maa ngay ñëw, nangam nangam, 80 personnes ñoo dugg ca gaal ga. 80 personnes ñoo dugg ca gaal ga. Gaal ga ba mu demee ba Syrie, Yàlla indi peste. Comme la mu indi woon muy coronavirus, lu mel noonu, lu ko raw, mu indi peste. Peste ba décimé leen ba mu des 7. Xanaa du yonent, yonent la di xool, xoola tragédie boobu. 80 personnes ci biir gaal ñoo xam ni ñëpp taw mee tax ñu dugg ci de. Waaw, bu ñu demee ba Syrie, ña wàccoon ñoom la peste ba rey. Waaw, ñu déggaloon ndox toog ca gaal ga, ñoom ñoo sauvé. Kooku bu daloon nit fii, xam nga lu ñuy wax, dañuy reetaan jàpp seen biir ni xoola waaraate na 1000 ans. Xam nga ñu ko gëm ngeen déedéet, ñu ni juróom-ñaar 80 sax Yàlla jéppi na leen, rey leen. Loolu lu ne lañ ñuy wax pour wax te yonent la. Xoola lool. Waaw, pour wax la ni interprétation ci ñàkk ko dégg, kooku danger la. Waaw, parce que boobu Yàlla soxlawul peuple ba yëpp. Xam nga Yàlla ñu mu soxla woon, ñi ko Noox présenté rek la soxla woon. Te ñu Noox amoon ambition wu présenté leen Yàlla barewuñu woon. Moo tax ñi mu récupéré rek la Yàlla soxla woon, ni ñii nga may présenté ëllëg, soo ma leen présenté ma décoré la seen kanam, jeex na, ñi ci des sama yoon nekku ci. Yàlla indi taw bu alag leen, alag leen ba boole ci doomam, ba boole ci doomi Nox, Kanaan Ibnu Nox. Waaw, boole ci doomam, doomam weddi baayam. Moo tax boo toppee deret ju doomu yenent Yàlla Nox, Yàlla di tawal ba labal ko moom. Nox wëlbati ko ñaan Yàlla ni Yàlla na nga ko yërëm, ci man la bokk. Yàlla ni ko bokkul ci yow. Ba mu jéggalu Yàlla ni ko juum naa kat, li ma naan ci man la bokk, juum naa, nag ma ci jéggal. Doomu yonent laa wax di. Waaw, te Nox nee na ko ñëwal ci gaal gi, mu ni ko gis nga pap, xam nga sa détracteurs yi boobu ba léegi ñu ngi wax, ma naan noo sam papa déedéet na ngeen ko rus, mais ndeke dëgg la, yow papa da nga naax. Waaw, doomam moo ko wax loolu, ni ko papa ndeke yow li sa détracteurs yi doon wax dëgg la, da nga naax. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko di defar gaal ci désert boo xam ni yow nuy wax nga naan taw, taw buy yëkkati gaal. Waaw, bi ko Nox waxee waxee mu dëgër bopp, Nox ni ko taw mi day wan mujj, mu ni ko xam nga léegi papa, pour sa xel dal, gis nga montagne bële ca laay yéeg ba mu sew, te dooni ma nag taw mi dina ko wan. Waaye seetal Yàlla li mu dénk suuf ci ndox, li mu dénk asamaan ci ndox, benn baat la leen ni suuf génneel, asamaan wàcceel. Waaw, moo taxoon mu nekk mbënn, suuf saa doon ball ndox, asamaan si di wàcc. Bu leen di labal, di leen labal ba suul montagne ba, ba labal doomam. Te kooku fii ci aada am na ñu mënul gëm loolu, danaan doomu yonent. Waaw, doomu yonent ci kaw nga gëm mission bi de, boo gëmul mission bi bokkoo ci. Waaw, parce que Yàlla seetul loolu. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum la wax, walakinna rasulallah. Il faut nit ki bàyyi ci xel. Waaw, gis nga titre bu sa baay mën a yore, soo gëmul réalité bi sa baay gëmoon ci lumière, titre boobu boo ko revendiqué it yoroo ko. Waaw, parce que mbir mi du rek wàllu deret, mbir mi lan la? Wàllu mission la. Te mission nag Yàlla moo koy décerner nit. Booy séddale lumière, Yàllaay tax nga mën a séddale lumière. Booy protéger lumière, Yàllaay tax nga mën a protéger lumière. Lu ci nekk dafa am réalité bu mu àndal, te mooy xaqiqatu muhammadiya. Waaw, kon yal na Yàlla sàmm leen. Waaw, yal na Yàlla taxawu leen. Waaw, yal na Yàlla dëgëral seen taxawaay. Waaw, waxoon rek ni bu ñu ñëwee sànni ay kàddu, waaye mission bi moom mot na. Waaw, mot na ci fànn yépp. Waaw, ndax bu dul woon man it, jeunesse bi dox nañ ko fii ba ñu accès. Lu ñu soxla woon mooy jaww ji riir ci turu Yàlla, jaww ji riir na ci turu Yàlla. Waaw, te benn turu Yàlla bu nekk bu bëtt jaww ji ci allahu dooru laa ilaha illallah, kenn xamul yiw bi muy indi ci ki ko tudd. Waaw, kenn xamul yiw bi muy indi ci ki ko tudd. Waaw, te loolu defe naa jeunesse bi def nañ ko. Waaw, kon nun mënuñu rek lu dul sant leen, waaye massawu leen itam. Waaw, ndax ñi taxaw bari nañ lool, ñi nekk ci biti bari nañ lool.
Waaye ñëpp lii rek lañ doon wut muy yiw. Waaw, ñëpp dañ ma doon wan it seen engagement ci mission bi. Waaw, loolu rek lañ ma doon wan, seen engagement ci mission bi. Te seen engagement doy na ma, ndax doy na Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani.